Asalaamaaleykum mbokk yi, bismillah ci seen xibaaru météo. Dellusiwaat nag ci gànnax gi nga xam ni néega ni si démb ñu ngi ko doon yëgle ci côte Sénégal, rawatina ca Grande Côte ak Dakar, muy maanaam Ndakaaru jëm ba boori Ndar. Loolee nag tàmbali na, gànnax gi tàmbali na mbokk yi ci côte Sénégal. Dana fi desandi nag ba ëllëg ci ajuma ji bu 8 heures ci suba jotee. Ñuy ñaaxaat nag suñu mbokku nappkat yi ñu bàyyi xel xibaar gu ni mel ngir mën a aar seen bopp ak seen i jumtukaay. Li des ci xibaar bi nag jëm ci wàllu seddaay bi nga xam ne dana fi péex ak seddaay bi nga xam ne dana fi desandi ci réew mi guddi gi, waaye tàngaay gu tar goo xam ne nag ñi ngi wéy di ko nemmeeku ci biir dëkk bi ci diggu bëccëg gi. Ala suñu nataal satellite dañuy wan asamaan soo xam ne dana ami tuuti niir yu fay doxantu, waaye nag du tee asamaan si dana wéy di leer ci gox yu bëri ci réew mi. Bu ñu xoolee sax ci daanaka guddi tey gi lay jëm nag ba lëg ci suba danañ ami niir, waaye teewul biddéew yi dana wéy di feeñ ci gox ak goxaat yi, tàmbalee ci boori bëj Saalum ba ci boori bëj gànnaar. Température yi nag dana wéy di dal bu baax ci yenn gox yi, 17 degré muy température bi gën a néew, ñu ngi koy xaarandi ca boori Ndar, Podor, Matam, waaye tamit ca Kolda. 18 degré ba 20 degré mooy li gën a fës ci di des ci réew mi, tàmbalee ca Ndakaaru ak li ko wër muy Thiès ak Mbour, diggante Sine Saalum ak Bawal, waaye tamit ca Ziguinchor ak Sédhiou, maanaam ca Casamance. Température yi gën a kawe mbokk yi ñu ngi koy xaarandi ci guddi tey gi lee diggante Tambacounda ak Kédougou te toll ci 20 degré ak 2. Waaye ci tënk mbokk yi, asamaan si dana wéy di leer ba léegi, waaye tamit péex mi ak seddaay bi dana desandi ci daanaka réew mi yëpp. Bu ñu xoolee guddi gi, bëccëg gi mbokk yi, diggu bëccëg gi, diggu bëccëgu àjjuma ji, asamaan si dana ami tuuti niir, waaye jant bi moo fi gën a fës te dana fës loolu ci réew mi. Ngelaw li dana wéy di jóge boori bëj gànnaar ak penku, ba tax na tàngaay bi dana fi desandi ba léegi. 40 degré jàpp 42 degré mooy température yi gën a kawe, ñu ngi koy xaarandi mbokk yi ca boori Ziguinchor, Sédhiou, Kolda, waaye tamit ca Kédougou ak boori Kaffrine ca Ndukumaan. Mbokk yi, li des ci réew mi température yi dana dalee ci 24 degré ca Ndakaaru muy température bi gën a néew, jëm ci 37 degré ba 9 diggante bëj Saalum ca Ndar jàpp Louga, waaye tamit diggante Diourbel, Fatick ak boori Kaolack. Mbokk yi, ci tënk niñ ko tàmbalee ci semaine gi ba bés ni ki tey, daanaka seddaay la ñu nemmeeku ci réew mi ci guddi gi jàpp bët set bi, waaye tamit tàngaay bu fës lool ci biir réew mi ci diggu bëccëg gi. Ak gànnax nag boo xam ne tàmbali ni depuis démb mbokk yi, dana fi desandi nag diggante Grande Côte ak Dakar, maanaam Ndakaaru jëm ba boori Ndar, dana fi desandi nag ba ëllëg ci 8 heures ci suba. Mais mbokk yi, li ma doon xibaar yi, jox leen dig daje ba ëllëg ci incha allah ci yeneen xibaar météo. Jërë ngeen jëf.